Public mu doon mbirum Pape Ngagne Ndiaye, journaliste bi nekk TFM, ak ki nga xam ne moo daal di nekk l'ancien parlementaire Doudou Wade, ak émission boobu doon nañ ko def faram-fàcce mercredi bi la ñu génn. Mel ni doyen daf caa yëkkati ay kàddu yoo nga xamante ni si ñu bëri peut-être rafetlu wuñ ko. Loolu moo war a procureur daal di autosaisir ba ñu woo leen. Sur ce, moom Pape Ngagne daal dinañ koy déglu ba bàyyi ko mu dem ñibbi këram démb ci guddi. Waaye ki nga xamante ni si moom moo nekk le doyen Doudou Wade, ba léegi ni moom gisaguñ ko. Nee nañu enquêteurs yi dem nañ këram dafa descente, mais gisuñu ko. Mais d'après li nga xamante moo nekk soppi mu nekk kuréel gi nga xamante ni ci la bokk, ñoom nee nañu ba léegi nii Doudou Wade jotagul li nga xamante ni si moo daal di nekk ab convocation. Alors est-ce que li fi am nii yëpp, doyen, mën nañ jàpp ni liberté d'expression wala déjà naka nga gisee kàddu yi nga xamante ni si moom doyen Doudou Wade yëkkati na ko ci émission bu la wax booy tudd leen moo nekk mbirum coup d'état?
Ah, li jaaxal ñëpp rek moo ma jaaxal. Réew mu nga xam ni nit ñi ñu ngi leen di xaar ci taux de croissance bu jëm ci kaw, di leen xaar ci amélioration dundinu askan wi, di leen xaar ci ay bourses de sécurité, di leen xaar ci paj moo xam ni yombal paj ci askan wi yépp, di leen xaar ci ay amélioration ci dundinu sénégalais yi. Gis nañ ni depuis 2024 ba léegi, ñaari ayu bés yu nekk di nga gis benn dossier judiciaire, benn nit koo xam ni nee nañu dafa wax nangam, ñu jàpp, ñu woo ko, di ko convoqué. Yaakaar naa ne nag bii nag moom mooy bi nga xam ne day wane ni ndegam mag moo xam ne am nga 82 ans et quelque, 80 at, parce que tey ku mel ni ki doyen Doudou Wade toll na ci, war na ëppal sax 80 at su ma juumulee. Mag mu mel noonu nga xam ne tekki fi ci réew mi lu nekk, di doom ci président Ablaye Wade, ndax baayam ak Ablaye Wade ñoo bokk ndey ak baay, nekkoon président groupe parlementaire, doon ngand maam spécialiste bu mag sur les questions judiciaires, ñu ràññee ko ci comme niñ ci ràññee ñeneen ay nawleem yu mel ni ki Moustapha Diakhaté wala keneen ak keneen, mais vraiment kuñ ci ràññee la. Donc ku mel noonu, li nga xam ne moom la def, li mu wax ba ñu tax ñu woo ko ci, nërmel na statut bi nga xam ne moom la ñu joxoon mag ci penc mi, pencum Afrique, africains yi ak sénégalais yi particulièrement, parce que ñun suñu penc liñ ci wax mooy mag mat naa ba cim réew. Lu kenn ñemewul wax, mag mooy ñëw wax ko, ñëpp déggal ko ci loolu wala bàyyi xel ci li mu wax. Doudou Wade, li mu def, il a assumé ses prérogatives de doyen, d'ancien, tirer sur la sonnette d'alarme, parce que su fekkee ni dafa ni réew mi fi mu toll nii, lii nga xam ne moom la ñuy gis di ko boy boyal muy dem, mu màndargaale ko ci benn piccu jarmoot boo xam ne mi ngi nekk ci kanam, ci de manière très imagée et très intelligente. Picc bi, bu fekkee ni fajuñu ko, dana dem ba nekk taab, dana dem ba ubale ràpp, nekk góom bu nga xam ne peut-être incurable. Loolu rek la wax. Te loolu nag, conséquences yi, baat bi mu ci utiliser, waxu coup d'état bi mu ci utiliser, dans certains pays moins que ça, absolument moins que li nga xam ne mooy xew Sénégal, dans d'autres pays indi na fa ay coup d'état. Man day boobu compréhension laa ci am. Te sénégalais yi nga xam ne yépp, maanaam yi ci ëpp, boobu compréhension lañ ci am. Lii di dem, suñ ko moytuwul dakkal ko, mën na indi ay tooxi doona ci réew mi, tooxi doona ci li nga xam ni amul nag benn sénégalais boo xam ne tey souhaité na armée du jël pouvoir ci réew mi, parce que loolu gàccee la ci Sénégal. Parce que Sénégal boobu ba léegi, yàgg naa la ko wax fii, rëcc na ci lu mel noonu. Bokk na ci suñu ay bàkk, suñu ay woy, lu ñuy tagge, lu ñuy waxee Sénégal di ko màndargaale mooy l'exception africaine, surtout sud ouest africaine, bu nga xam ne réew la boo xam ni coup d'état mosu fa triompher, mosu fa am benn régime militaire amu fa. Donc ñun ñëpp, nous tenons à ce qu'il n'y ait jamais un régime militaire dans ce pays. Doudou Wade da ca jiitu nag, moom mi wax loolu moo ca jiitu, parce que Doudou Wade, kan mooy Doudou Wade? Doudou Wade, c'est le fils du président Abdoulaye Wade. Le président Abdoulaye Wade, qui est-il? Mooy ki taxawoon wax ni je ne marcherai jamais sur des cadavres pour arriver au pouvoir. C'est l'opposant qui a fait 27 ans d'opposition avec patience, en supportant lépp loo xam ni conséquences yi ci am yépp, Combien de fois le président Ablaye Wade a été prisonnier? Ñu jàpp ko après des élections, takk loxoom yóbbu. Combien de fois? Presque toutes les élections yi mu participé, bu le lendemain des élections jàpp nañ ko, yóbbu, dugal ko ci kaso bi ba bañ koy génne. Et jamais il n'a appelé à un coup d'État, jamais il n'a appelé à un soulèvement populaire. Il a dit de manière claire: du ma dem mukk egg palais di dox ci kaw ay néew ba yegg palais, jamais de la vie, dara jaraluma ko ci àddina. Doudou Wade foofu la bokk ci parti boo xam ni originellement moom la ñuy wax le Parti démocratique sénégalais, n'est-ce pas? Donc vraiment, c'est antinomique avec cette accusation, ça n'a absolument rien à voir, ça tranche avec cette accusation qui n'a aucun sens. Kaddu yi mu wax, kaddu yu wér la. Wax ni bu ñu defulee attention, lii mën na conséquence bi mën na doon nangam. Mais loolu wax dëgg Yàlla, mag su ko sañul wax ci penc, lu mag moom lu muy def ci penc ma, lan la fay def? La Kocc Barma ma waxoon, ah ni mag mat naa ba cim réew. Mais sens boobu la am, mooy saa yu nga xam ni keroog ba mu may wax daaw demba biram xërëja kuli, ba mu koy wax ne que daaw demba yaaya fii ku bon nga, ku yées nga, ndax lu day ni sa doomu baay bii tey nga tër ko ci diggu penc mi, bëgg ko rendi, ndax parce que rek nëbb na la ni jubbam bii lii la, bii lii la, bii la la. Boo ko defee doomu Masamba Tàkko yi yaa ci yées. Loolu rek la. Lool mag waaja yaramam daw, buur ba mu nga xam ne mooy ma nga xam moo gënoon soxor ci àddina si, daaw dem ba ma xuraja kuli, mais dafa reculer, dafa ni kii kat li ma wax dëgg la, parce que buur la boo xam ni xelam daf koy jëriñ, mu xam ne mi ngi def loo xam ne kenn mësu ko fi def ci penc mi, te daf koy topp topp ay sëtam, mu daal di teggi tànkam. Kocc Barma looloo ko sauvé. Donc mag ci Afrique bu fekkee mënul am taxawaay boobu, ñun duñu ay tubaab, nous sommes des Africains. Mag ci biir penc am na lu nga xam ne war na ko, surtout nag mag mu nga xam ne qui a blanchi sous le harnais. Mais véritablement, loolu daal moom mooy sama gis-gis ci mbir mi. Donc tey su fekkee ni dañ ko woo ci loolu, loolu day mooy signifier ni ndegam mag mu am 80 et quelques années la ñuy woo di ko jéem a bundu xutaal ci ay wàllu yoon, parce que am na kàddoom moo tax. Ndaw yi de xamu fu ñu jëm. Bon, ndaw yi nga xam dañu amee kàddu di wax, personne n'est à l'abri aujourd'hui. Chaque jour que Dieu fait, nous tous, nous pouvons être embastillés, parce que am nañu liberté wu sañ-sañu wax, te loolu kenn mënu ko dindi ci Sénégalais. Danañu tëj, tëjaat, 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 fii ak 5 at yi di mat mos dem, ñu daal di ñu abal. Mais les Sénégalais ne vont pas se taire pour des choses yoo xam ne qui concernent leur pays, qui nga xam ne dafay maanaam magum waxoon naa ko moo gën magum xamoon naa ko. Ñun du ñu toog ba mbir yi am ba Sénégal nekk ci ay jafe-jafe, ñu naan lii kat xamoon nañ ni lii day am. Déedéet, dañ naan waxoon naa ni lii bu ñu deful ndànk dana nekk sa jaan wàcc. Mais toog croiser les bras parce que ragal nga ñu jàpp la, tëj la ci kaso bi. Kaso bi ñi ciy dem yépp, li ci bon mooy ñu jàpp la ci kaso parce que da nga def safaan, da nga def lu ñaaw loo xam ni société bi, bëgguma sax yegg ci ay détails, société bi daf ko ñaawlu, n'est-ce pas? Lu mel ni ki rey nit, lu mel ni ki sàcc, lu mel ni ki voilà, et cetera, et cetera. Xam nga yaa ma gën a xam. Donc jàpp naa ni bu fekkee ni sa kàddu, parce que dëgg nga wax tax ñu jàpp la ci kaso bi, parce que sa gëm-gëm nga feddali, moom nga fésal, moo tax ñu jàpp la, tëj la ci kaso bi, parce que sa maanaam conviction philosophique moom nga ak exprimer moo tax ñu jàpp la ci kaso bi, loolu c'est lu yéege nit la, du koy wàccee, parce que wane na ni nit kooku kat la muy wax gëm na ko, la muy wax ñor na ko, la muy wax am na ci maanaam une certaine fierté ba mu tax mu jaral ko ñu jàpp ko, dugal ko ci biir kaso bi. Loolu daf lay, ça te donne une ascension, daf lay élévation la lay jox sur le plan politique, sur le plan religieux, moo xam raison ya tax ñu jàpp la ci loolu. Mais daal loolu la ñuy ñaan Yàlla, buy am ñu nar ñu jàpp, Yàlla bu mu doon ci safaan, Yàlla na doon ci rek parce que dañu li ñu suñu gëm-gëm la ñu exprimer, ñu jàpp ñu tëj ñu ci kaso bi, voilà.
Moo nekk journaliste bi doon présenté émission bi di Papa Ngagne Ndiaye. Est-ce que jàpp nga ni jaroon na ko? Mais aussi li am, est-ce que nekkoon tamit day nekk doom day exposé ñi nga xamante ni si moo nekk les journalistes, voire même ñi nga xam ne ñoo dem ci ñoo dem ci plateau yi? Parce que gisuma en quoi Pape Ngagne Ndiaye est responsable ci li Doudou Wade yëkkati.
Depuis affaire Farba Ngom bi, Point de vue bi mu ci am, bu tranché bi mu ci am en tant que sax, xam nga mooy li ma lay wax, nit ki loo nekk nekk journaliste, tu es un Sénégalais avant d'être un journaliste. Réew mi nga war a jël teg ko ci kaw métier bi ngay def, famille bi nga bokk, lépp loo bokk, réew mi nga ci war a teg. Kon su ko defee, Pape Ngagne Ndiaye bu taxawee, scandale bu mel ne affaire Farba Ngom am, mu taxaw génn ci xalaatam, pour la première fois ñu dégg Pape Ngagne Ndiaye tranché ci loolu. Loolu ba léegi moo leen metti. Saaga nañ ko ci, wax nañ ci baayam lu nekk, taxé nañ ko de géwél, wax nañ ko lu nekk. Tey nag occasion ngi nii pour qu'on le ñu indil ko ay jafe-jafe, di ko convoqué muy ñëw. Pape Ngagne Ndiaye, ku nekk xam na ni man dama jàpp sax ne émission, man personnellement, su ma invité woon ci émission bi, du ma dem, tellement il est dur. Nit ku mu invité, personnalité boo mën a doon, boo ñëwee ci wetam, position wu ki nga xam ne moom ngay ŋàññi wala yu demee noonu, ñaare sax position boobu lay nekk. Soo ñëwee nekk du pouvoir, day taxawee posture opposition. Soo ñëwee bokk ci opposition, Pape Ngagne Ndiaye day nekk posture pouvoir, day taxaw taxawal, day mel ne comme procureur, taxawaayu procureur lay taxaw, n'est-ce pas? Toujours day défendre ki nga xam ne moom ngay jéem a kii wala yu demee la société ex ñi nga xam ne bokk ak ñoom xalaat daal, ñoom lay défendre, day mel ne sax avocat la, n'est-ce pas? Donc man jàpp naa ni le fait que ñu woo ko moo ci desoon, Pape Ngagne Ndiaye moo ci desoon, parce que Pape Ngagne Ndiaye, c'est quelqu'un bu nga xam ni qui fait l'unanimité en termes d'être à équidistance des chapelles politiques dans la presse sénégalaise. Aujourd'hui, ils ont atteint le truc bu xam ni mënatuñu bañ woo Pape Ngagne Ndiaye pour atteindre l'autre aussi, le doyen Doudou, pour faire taire le doyen Doudou Wade, comme ils ont essayé à deux reprises avec le doyen Moustapha Diakhaté. Donc tey vraiment ils ont franchi le Rubicon, la ligne rouge, parce qu'ils ont convoqué un patriarche, borom karaw gu weex tal, patriarche boo xam ni ku ci nekk da nga war a jël ci moom conseil, parce que rek gis nañ ni il leur dit des vérités, ay dëgg faxa jóg yoo xam ni mënuñu ko accepter. Il faut que il a raison, même su fekkoon ni dañ ko woo vendredi, jox ko convocation, man je trouve que mu xaar ba leen. Xam nga lu muy bañ, ñu koy jël di ko dugal ci ay garde à vue durant un week-end, yeewu benn suba bàyyi ko mu dem, sonal mag mu day noonu nga xam ne dafa am ay garabam, toll fi mu toll ak âge bi mu am, di ko dugal ci ay cellule commissariat. Loolu du ko nangu. Ñaareel ba encore, mais nit boo koy convoqué, da nga koy jox une convocation en bonne et due forme, da nga koy jox këyit bu wane ni. Waaye nit du toog na la rek jël sa téléphone ni diw na nga ñëw wuy si nangam nangam. Kooku combien de fois ay nit, man gis nga ko fii ci TikTok, gis nga fi nit ku woo nit ne que man maay commissaire nangam, ah non, nit ku woo nit ni que yow la nga xam ci affaire Aziz Dabala par exemple, yal na ko Yàlla yërëm, mu ni Aziz Dabala de diw moo ko def nii, diw moo ko def, ne man seede laa ci nangam. Ñu ne ah yow comme seede nga ci yow, voilà, yow brigadier nangam kaay. Nga dégg kooku di weddi naan déedéet, dama juum, nangam ak nangam ak nangam. Xam nga kooku mënoon nga ko ni convoqué ko mu ñëw, te fekk ni dara amul. Lu ne xaj na ci. Les gens mën nañu utiliser lu mel noonu, surtout nag waa Pastef yi nga xam ne xale yoo xam ni lu leen neex la ñuy def, ñu ay nit ñoo xam ni bon, ils sont, gis nga saaga yi ñu fiy saaga sëriñ si, ku mel ni Mouhamadou Moustapha Sy Al Amin ibn al Mouhamad Abdoul Aziz Al Amin. Mais gis nga wax yu nga xam ne ay mag koo xam ne nee na moom ci xadara Seydil Hadj Malick Sy la bokk, koo xam ne nee na taalibe Cheikh la ci boppam, waxuma sax taalibe Cheikh mais jullit ci boppam, waxuma sax jullit mais sénégalais lambda boo xam ne bokkoo fenn, gëmoo sax Yàlla, naka ngay fekkee kilifa gu mel noonu ak li muy représenté, nga taxaw naan ko da nga yaradikoo, da nga nangam ak da nga nangam, te yow waxul ak yow ka muy waxal. Su fekkoon yow da nga jàpp ni kooku lay waxal sax, mais kooku moom moo war a réagir, du yow yaa war a réagir. Ah yow kenn laalu la, kenn waxul ak yow, ku nekk sa personne yow la engagé. Ku dem ba dugg ci langue politique, bañoo waratuloo bañ kenn ku la critiquer, waratuloo bañ kenn ku ni la ku la gënalee keneen, parce que yow yaa dugg ci langue politique, n'est-ce pas?
Nit ku ñu tooñ nag mu taxaw, nga dem ba mujj gi yow sa bopp nga naan su ma yëgoon magum jëmm, waaye jooju sant Mbay, magum jëmm bi jaawee kaw bi jaawee suuf, naka la mën a taxawee? Ah, nga baal ma sax ci expression bi, naka la mën a taxawee di wax naan ñu koy di gàggantikoo ci biir penc bi, ñu koy wax mu naan liiruma woon, dégluwuma woon entièrement li mu wax ak maa ngi jéggaloo nangam ak nangam, alors que yow wax nga tooxi doona yoo xam ni mën na taal réew. Parce que tey loolu lu nekk xajoon na ci ñoom au lieu que ñu toppatoo. Xam nga tey ñi ngi naan parce que le président Doudou Wade nee na Sénégal di ko comparer ak avion, di comparer président dawalkatu Jakarta man, ñu naan wax boobu di ko indi yóbbu fu mu eggul, ah, offense au chef de l'État, alors que bërki Dembo Ndiaye nga gis ku taxaw ci TikTok, ñëpp di ko dégg, mu tifaare le président de la République, saaga ko, saaga waajuram bu góor, ni ko damay dem ba njaga ñaaw, wax ñax ju ñaaw joo xam ni ñun ñëpp daf ñu metti. Ku ànd ak Diomaye, ku àndul ak moom yëpp metti na leen, parce que mooy suñu président. Waxuma sax mooy suñu président de la République, mais doomu aadama comme yow, parce que bokk leen xalaat rek, jotewul ak yow dara, xam amaana mësula sax gis nga taxaw di wax bay tudd ay waajuram, waxantuma la ak nag ki nga xam ne mooy kilifa réew mi. Te kooku kenn waxu ko dara, kenn déggul fu ñu ko enquêté, kenn déggul fu ñu ko jàppee. Tey mag mu nga xam ne nee na la yow image bi mu joxe mooy wane ni yow mii attanuloo réew mi. Man je pense que le président Diomaye attanul réew mi, c'est mon point de vue. Waxewuma ko peut-être ni ko Doudou Wade, président Doudou Wade waxee ni Sénégal lii la, Sénégal la. Man yàgg naa la wax ne la mbubbum Sénégal daf leen ëpp, mbubbum Sénégal dafa yëmbax ci ñoom, ñoom dañoo tuuti, mbubbum Sénégal nekk lu rëy. Man wax naa ñaata yoon laa ko wax loolu. Donc vraiment on est en démocratie. Démocratie boo ci nekkee, nekk ci langue politique, jogante ak waxante, xaxarante entre politique boo xam ne àndul ak saaga, àndul ak maanaam wax ci famille yu nit wala ci askanam wala ci diineem, loolu yoon terewu ko. Ku nga xam ne loolu bëgguloo ko, génnal ci politique nga dem toog. Dafa nga ne tey Ousmane Sonko bu nekkul woon un politique, mais duñ ko xam sax lan lay tekki. Ñaata inspecteur des impôts ñoo ne am ci réew mi? Lu tax waxuñu ci kenn ci ñoom? Lu tax moom ñu koy wax? C'est parce que ku mu war mburu tudd dëkk, loolu la wala fa wax, voilà.
Mbirum justice, parce que bokk na ci li gën a fës ci actualité bi, mu nekk même Doudou Faye déjà.